Bëggee bëggee sama gars yi, ah, comme ngeen ko gisee si titre bi, ñu ñëw si yéen ci musiba naaru laay bi nga xam te ñëw na xëpp fi musiba bu bëri, xoos artistes yu bëri, ah, fayu wanewaat ni njaago bi mooy king. Sama gars yi, ñu dem léegi léegi ngeen xool affaire yi pig yeeg tout.
Fuck number one, fuck number two. Yaa ngi li may fay, moytul bañ a juum. Yeah. Woo! Musiba naaru laay, gëm sama ñaanu yaay, li ma Ndakaaru njaay, musuma xaat di bañu ma jeng, mais du ma daanu waay. Aka ma gaaw si gaay, maay sa musiba naaru laay.
Waa gars yi, comme ni ngeen déglu foofu rek, moom foofu dafa ñëw xoos artistes yëpp, mun nañ ne, parce que dañ ñëw ne fuck number one, fuck number two, maanaam moom jiituwul te toppantewul numéro 1 beeg numéro 2 bi yëpp. Yaa ngi li may fay, moytul bañ a juum, musiba naaru laay, gëm sama ñaanu yaay, lëmbe Ndakaaru njaay, musiba naaru laay, bañu ma jeng mais dama bañu ma jeng mais duma daanu waay, ak ma gaaw si gaay, maay seen musiba naaru laay. Foofu moom refrain bi c'est leer, c'est clair quoi, ñëpp la fa xoos moom. Léegi ñu dem ci premier couplet bi.
Comme roof si ceeb, cere dolli ñeex, cap ni góor gi jeen, vol si jet wala.
Waaw, fii mën nañ ne day ego trip quoi, ay comme roof si ceeb, cere dolli ñeex wala vol si jet, affaire yooyu noonu, foofu day ego trip. Mais fii moom fi ci ëpp solo mooy fii.
Bombe nucléaire ci sa xol bu wow ni xeer, même booy deebul foog ni jeex na, may bés bi la got di yee. Investir ci fen, amoo sax bénéfice du doute. Na doon 50 cent sam benn sa fils du jug. Dip moo la mën du gàcce, c'est comme ku Messi di doute. Maa ngi si trône bi ak ñoom Messi, jël sama Pepsi di.
Waaw gars yi, foofu moom leer na. Bombe nucléaire si sa xol bu wow ni xeer, même booy dee sax bul foog ni jeex na. Foofu mi ngi wax ak concurrent bi ne leen même bu ñu dee sax bu ñu foog ni jeex na, nañ xaar ni bis bu leen god di yee. Fi si ëpp solo mooy investir ci fen, amoo sax bénéfice du doute. Ñëpp xam nañ bénéfice du doute criminel lañ koy may, maanaam comme dans la philosophie, comme ku investir ci fen doo am sax bénéfice du doute. Na doon cinq, na doon 50 cent, sama benn pes sa fils du jug, su la pesee sax sa doom du jug. Di moo la mën du gàcce, c'est comme ku Messi di duut. Maa ngi si trône bi ak ñoom Messi di naan sama Pepsi. Messi ku mu duut xamoon du gàcce, ndax ñëpp xam nañ c'est le meilleur joueur au monde. Moom mi ngi ci ay trône am di ak ñoom Messi di naan ay Pepsi am.
Du ma segg ci cash, ma la sa sëri di xaar, ma tax seen sëri di taas. Carrière bi mënoo ko saltal niga. Mel ni sa chemise su paas. Sëgg di gaz, job lu tax seede bi jaar, fële jël sërali ka. Sam cachet sañuñ ko dagg ni bin bin ci sa ndigu maana mani bi teew. Xaalis ma gagné guerre bi du ma rente comme militaire si kaw la ñu yéeg. Wàcce leen ni Adama Awa ak pom bi ñu yéeg. Story fi men du ma xoolee sa gel ma mu defee man kese si story bi bém. Coolu du jeex fi ba mawti di dee, amatuñu adversaire ma ñoo ngi ci guerre.
Waa gars yi, loolu tamit leer na, gis ngeen clash bi foofu noonu, parce que Dip ñëw na clash Ngaaka, clash bu saf, parce que dégg nga mu ne du ma segg ci case, parce que Ngaaka ñëpp xam nañ duggoon na fi jeel, te tamit Ngaaka bu mu fi génnee def na fi affiche benn sol fi ay deru segg, moom mu ne du segg ci case, ne carrière bi tamit mënoo koo salteel ni sa chemise papa. Dégg nga foofu tamit mu ñëwaat daan ni fu gën a salte ci affaire bi ci point boobu man mooy fu mu ñëwee naan sama kase sañ koo dagg ni sa bin bin sa ndigg ma. Foofu Dip rap sale dëggantaan, dafa salteel foofu, parce que affaire bi moom salte na trop, loolu mënuñu ko sax expliquer, yaa ma gën a xam. En plus man li ma gën a kii mooy Dip il se prend comme Dieu quoi, dafa dem comme place Yàlla, parce que mi ngi dem banaan leen yéeg ci kaw wàcc leen ni Adama ak Awa ak pomme bi ñuy yéey. Yéen comprendre, dem ba ci kaw jël place Yàlla, comme Yàlla ni mu wàccee ak Adama Awa ni ñu ko tooñee noonu lay rappe wàccee rappeurs yi. Maanaam moom dafa dem ba rap sale bi mu doon ñoddi ci moom émission mook Pape Sidi Fall da ko gën a fësal si texte yi fi mu toll nii. Affaire yi moom dafa leer, Dip il fait du rap sale, vraiment c'est du sale ça. Yee gars yi, léegi refrain bi mooy ñëw, mais je vous assure que deuxième partie bi sax mooy gën a sarik pigim ci génne yëpp. Non, Dip il fait vraiment du sale sérieux. Nañ leen dem ci deuxième partie bi déglu ko, ñu tekki leen ko.
Soxla ma tout pour def ko benn bu mën a takk plus de cinq jeeg. Yes we can get gratte dëkki Barack Obama fu Trump dem ba nekk président fu sëtu.
Waa gars yi, foofu mu ñëw ne everyday may bañ a def xant dee du jéem soxla mu tout pour def ko benn bu mën na takk cinq jeeg. Foofu mi ngi def benn kii ci religion, parce que mi ngi ne soxlawul tout pour def dara, parce que benn bu mën cinq jeeg, benn bu mën na takk cinq jeeg. Yaa ngi comprendre? Daal di ñëw ne yes we can, yes we can, ñëpp xam ne Barack Obama moo ko wax. Mu ne gedd gratte-ciel dëkki Barack Obama, waxul Barack Obama mais Barack Obama, jeu de mots la def foofu. Ñëpp xam nañ Serigne Touba ci ay baraak la doon dëkk, moom day gedd gratte-ciel dem dëkk ci Barack Obama. Gratte-ciel, c'est des grands immeubles yu nekk États-Unis. Mu ne fu Trump dem, fu Trump nekk président, fu sëtu esclave di la rey ngir chaîne. Ñëpp xam nañu esclave ay chaîne lañ leen doon takk. Trump ñëpp xam nañu baaxul ci réew. Mu ne fu Trump nekk président, surtout esclave bu nga xam ne ay chaîne lañ ko doon takk, da lay rey léegi ndax chaîne bi nga takk sa baat. Daal di
Michael Jackson ci cimetière, da ngay gunge rek ni frère Michael Scofield ci biir jël. Damay fayu ba pare mën nangu ni coow du jib kañ. Ku xam képp kuy rap wolof xam na nombre rap bi di fay.
Waaw gars yi, foofu mu ñëwaat ne toj sa lu bon mujjee say bien ni nga ëppoo njariñ skincare Michael Jackson ci cimetière. Skincare, c'est des produits yoo xam ne day defar yaram, te ñëpp xam nañ Michael Jackson da doon xeesal. Mu ne ëppoo njariñ skincare Michael Jackson ci cimetière, da ngay gunge rek ni frère Lin Michael Scofield ci biir jeel, ci comme Prison Break. Michael Scofield prison bu mu mës a dugg, Lincoln Burrows frère bi fekk na ko. Kon yow da ngay gunge rek ni frère am boobu. Après mu ne damay fayu ba pare nangu ni coow du jib. Day fayu, maanaam lu ñu ko def day fayu ba pare doog a nangu ni coow du jib. Teg si daan ni ku xam rap, ku xam képp kuy rap ci wolof xam rappeur yi Dip fay. Waaw, foofu rappeur yëpp la Dip waxal, parce que yeneen cons rap Galsen, kon xam ngeen ne ñëpp la xoos, bawul kenn.
Teg sama nafsu si bit bi, rap yi fu dëmm dëgg la. Kan moo sañ a wax ni que pak bugul biggi seen gem bi concours lëmb la, moo tax ma lay yokkal ay tama ci bit bi. Sagel la yàgg solal magi si mi dagg bu mu gàcce dagg seeni string yi.
Waaw, foofu mu ñëwaat daal di tàngalaat foofu di wax ci diggante Tupac ak Biggie. Ñëpp xam nañ ñu meloon, concurrence bu sadik la woon boobu. Mu ñëw, mais fii dafa clash waa Def Music, mooy ñoom One Lyrical, Akil et consort, mooy waa Def Music, seen groupe boobu ñu créé foofu kaaw Prip Dip et tout. Projet bu ñu tuddee game, mais projet bi gis nañ ni lépp ay rap yu ñu fola nii. Mu ne leen seen game bi concours lëmbal la, en référence tamit ci rap game, mais comme game waa Def Music bi. Foofu moom wuu waa Def Music laal nañ leen trop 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 carrément. Mu ñëwaat daan leen seen gel, sa gel laa yàgg a solal Macky, maa Macky pakoti gel waa Def Music la yàgg a solal pakoti Macky, dagg bu mu gàcce, dagg seen string yi, dagg seen bu mu gàcce ba pare daal di dagg seen string yi gel yi. Fuu foofu seen show doom na carrément foofu.
Sama kumpa nekkul bug suma rappeur yu publié gul seen stream yi. Ay góor du vide place su gettu bay du show bu dijji tànk rek ñu dem. Dee bi kese moomee tax a tëddi ni rose ci sa tànk keesu néew bëgg coow ni indi fada benn la den même doof du sikki sàkka li fi def. Góor du mës a ànd ak ñi di fen par force king bi man la tëddu deñ.
Waa gars yi, foofu moom dafa ñëw laal laalaake, parce que Books seen kumpa la laal. Dafa ñëw daal ne sama kumpa nekkul Books, Books bu seen kumpa. Man nag foofu man clash laa ko jàppee. Xaw ma nag ba xam yéen loo leen ci gis, mais nag sama kumpa comme su nekkul Books rek clash na Books. Te Dip dañoo gis ni temps yi moom dafa tàmm lool, su ñëwee tey mu ngi si old school yi. Bii passé nit dof daf ko fi defoon, ñëw dal na ci Books tey. Teg si mu def jeu de mots bu rafet ba mu waxee ba mu dóoree ci Books ne mais du rappeur yu publicité wul seen streaming yi, maanaam du Books mooy kumpa, mais rappeur yu ko publier seen streaming yi. Foofu mën nañ ni peut-être waa Def Music la ak waa ak Omzo Dollar peut-être tamit, parce que moom tamit gëj nañ koo gis mu dugal ay streaming am naan nii nañ ma vu ak yooyu affaire yooyu noonu. Mais daan ni fii moom mooy jeu de mots bi, ay góor di vider place su géttu bëy. Imagine géttu bëy, géttu bëy, ñëpp xam nañ concert géttu bëy am na en plus. Te bëy tamit mën nañ koo jàppee comme jàgg quoi. Du show bu tijji tànk rek ñu dem show comme gel, te show comme tamit concert, mais show comme gel comme show comme concert tamit mooy ba si place géttu bëy. Jeu boobu moo bu nice foofu noonu. Teg si dee bi kese moo may tax a tëdd ni rose yi sa tànk keesu néew, comme ñoom chrétiens yi suñuy suul seen néew, rose yi ñuy def ci tànk keesu néew. Mu ne dee bi donc koy tax a tëdd ni rose yooyu noonu. Bëgg coow ni Itifaat ak Ben Laden, même dof dof du sikki sàkka li ma def. Foofu mi ngi clash Ngaaka Blindé, parce que moo ñëw ne du Ngaaka la fa clash, parce que Ngaaka moo ñëw ne nekkatul réew ne dama dof. Mu ne même dof sax du sikki sàkka li ma def. Daani God musul ànd ak ñi fen, par force king bi man la du deñ. Foofu tamit Ngaaka la ñëw, parce que Ngaaka moo ñëw king baaba affaire yooyu noonu, nekkatul réew ne dama dof. Mu ne même dof sax du fàtte sax, du sikki saaka sax li ma def. Daani tamit king bi man la par force. Waaw, Dip sound bi gis nañ ni bind na texte bi, maanaam riche na, clip bi ñëw na comme annoncé, mais fu ñu ko doon xaaree mën nañ ne fa la ñëwul quoi, parce que Dip dañ ko doon xaar ci classe bu gën a sadik bi, bu gën a teg bi, parce que pub bi ak pub bu mu àndal yëpp yëpp yëpp, Dip xaaroon nañ ko ci génnee son mu def it boo xamante nii day yëngal Sénégal. Mais gis nañ ni son bi nii fañ ko xaaree ñun dañoo décevoir quoi. En fait son bi nice na moom, mënuñu ne son bi rafetul, nice na trop, am na lyrics, bind na comme dab, mais fu mu ñu yóbbu woon, fu mu ñu xalaatee woon lañu eggul quoi. Waaw gars yi, sound baa ngi noonu à vos claviers, commenté leen, ngeen aimé, partager vidéo yi, te bu leen fàttee abonné tamit pour soutenir la page. Aja sama gars yi, nekk leen si jàmm, bang bang.